Seydina Muhammad, studio laay dem toog sañse lu jekk jàkkaarloog yow. Lu leer laa la wax.
Yow kay gis nga bu ma coupé appel bii.
Waaw.
Matar suba teel laay woo wala Bakkan Sekk. Xam nga lan laa bëgg? Ñu décorel ma studio bi tey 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 20 heures. Wàcc fa, ñu taal laay fi, taal làmp yi. Ñu teral la, jàkkaarloo ngay wër, ñu ngay wéy, ñu lay tuur xaalis. Boo paree nag wéy bi ba pare.
Waaw.
Ah, nga xam ne sëñ Babacar Sy mën na de.
Ah, sigi fagay demba mi si jawaar bakka rek dara maar aram loo mam kumba caam asi borom sa maam nee na kooko ne woon su ma rusul woon sama baay ku ma ne si photo comment tu vas, mu ne la je vais bien. Moom laa bëgg.
Wallaay di nga xam ne sëñ Babacar Sy rek ay góor.
Barke Seydina Muhammad, moom rek laa bëgg. Aw ma leen lu ma am si doom lu mu mënti toll muy doom bu góor, moom laa koy tuddee, ndax dama bëgg dégg baayu Xalifa, baayu Babacar. Barke Seydina Muhammad, dama ko baayu mbay si yooyu dama ko bëgg di dégg man. Loolay sama àdduna, mooy sama alaaxira. Lu ma am Serigne Babacar Sy ma ko gënal.
Waa léegi Yow takkagoo Karbala?
Dina fan yàggatul dara, wax dëgg neex yàlla, ndax waroon naa takk ay coow am fa, kii doomu diw la, doomu nangam la, ah, sëy ba yàqu. Loolu de moo yàq.
Est-ce que caam jiituwu la fa yàq la?
Du ma ne la déet, barke Seydina Muhammad.
Man setaluma ko, maanaam lépp lu yàqu sa mbir rek setaluma ci caam.
Waaw. Caam la, caam moom kay wax dëgg neex yàlla daf may liggéey nii sax yenn saa damay yeew sama yaram diis.
Xam naa mooy dem nii mooy dem ni yàq sa der. Yow balaa ngay xam ne yàq ne sa der fekk c'est trop tard.
Wala Billahi damay toog sax sama yaram bi di diis, ma xam ne ñu ngi may sëf te caam Babel la. Dem naa si ñeenti sëriñ ñu ne ma moo la teg bët.
Mais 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 est-ce que yow mën nga ma taasul ci français? Taasuma man ci français.
Barke Seydina Muhammad, man nag yàlla daa def damaa jàngul. Munuma dara si ay français. Français daal, comment tu vas, je vais bien, en forme et la journée ça marche très bien laa si mën. Ça marche très bien.
Mais kon doo ma mën a taasul ci anglais tamit?
Comment tu vas Ça wax dëgg neex yàlla, anglais moom leen rek laa si xam mooy tenk yu bala may sa.
Bala may sa bi bokk ci Karbala, bala may sa bi bokk ci, yaa ko ci boole.
Tenk yu bala may sa.
Thank you moom anglais la, waaye bala may sa bi yaa ko ci boole. Lan mooy thank you bala may sa?
Lan la ñuy wax? Ah, mooy comme ça, jërëjëf, kontaan naa si yow, du tenk yu bala may sa.
Non, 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 thank you very much, pas bala may sa. Thank you very much.
Ah, very much.
Waa du bala may sa de.
Ok, pour man Thank you bala, ah, pour man thank you bala may sa la ñuy wax.
Karbala. Déedéet, thank you very much. Karbala, lii yow boo demee American Embassy doo am visa parce que Donald Trump du nangu nga dugg ci réew mi.
Man thank you very much.
Thank you bala may sa, sa diggante ak yàlla.
Ah, wax dëgg neex yàlla, lu ma xam laay wax. Nit ki moom du xam, du wax lu mu xamut. Wax dëgg neex yàlla, lu ma xam rek laay wax. Te man Karbala yàlla daa def lu ma mën.
Karbala su suma Karbala, suma yaay dafa sëy ba dee, na nga ko wéy tey lu rëy.
Barke Seydina Muhammad, dinaa ko way. Ndaxte sa yaay dafa sëy ba dee.
Na ko dégg fa mu tëdd maanaam da nga koy wéy ba mu dégg ko fa mu tëdd.
Waaye dama ne ko yow Ahmed Cissé, kuy mere da ngay mere yàlla baa nga mere sa yaay, te yow sa yaay jurul lu ne yàcc ni mbaxulu fajar, tey da ngay dégg ay bal.
Karbala, yow li ñu war a wax ci ngoon gi boo suba gi, est-ce que di nga am loo wax?
Waaw. Dama ni ka barke alxuraanu karim, man du ma wax, man ay rab ba may coxotaan ñoo may wax loo, du man de.
Sa team daal neen pare xam ne sëriñu nandite bi la ñuy jàkkaarloo.
Incha allah boo tëddee nelawal sa ginnaaw bandang. Waaw, ñoom sax ñoom suba teel bu ñu indiwul.
Ngeen préparé bongo yu nga sañse lu rëy parce que yow yaa dàq sañ sa caam. Caam xam nga fu muy solo, ma wax la ko bés ni ki tey.
Barke sëy Caam de kaa ma xamal leen de, ak a bëgg vaal, ay vaal ak vax lay sol de, leer laa lay wax.
Ba pare xam nga caam musta dugg ci boutique yi jënd yëre. Dafa am fii fu ñuy wax
Waaw.
Moom lay jënd ci $2, dañ koy peese kilo bu ne $2 lay jar. Moom la caam di sol, moom lay génnee nii. Musta sol lu baax ci réew mi.
Noonu de, noonu caam kay loolay jikkoom. Wax dëgg neex man kay caam dama yaakaar ne dafa feebar. Ndax deux dollars moom ku dem.
Dem leen ngeen chargé téléphone bu baax, dem leen chargé téléphone yi, xaar 20 heures. Képp ku nelaw complice nga.
Ma xamal leen de.
Waaw.
Damaa bëgg gars yi chargé téléphone yi, yokku connexion yi, Gars yi toog fenn foo xam ne doo dégg benn bruit. Karbala rek ngay dégg muy way Ahmed Cissé, Karbala rek ngay dégg muy songu Bébé Bass.
Dëgg la de, 20 heures. Mais yow sa bos dama ci bëgg a boole lem ci barke sëñ Babacar Sy mu neex lool.
Dëgg la. Barke Seydina Muhammad. Te loolu incha Allah si kàttanu Yàlla.
Xale yi den war a reer yi 17 heures, 18 heures lañu war a reer. Xale yu ndaw yi tëdd, ñu toog jàkkaarloo maag yow benn 2 heures de temps boo xam ne dina mel kan lu muy mel 2 heures de temps nu mu war a mel.
Yaaya ja ya yaa.
Yëngu de. Adama Silla.
Xol sedd pare naa. Waaw.
Chéri Cheikh Amar.
Waaw.
Adama Silla nga xam ne ay maamam buur leen walliw leen.
Adama Silla.
Ma yaay man. Soxna Bali Muntaxa ñaari ndey la ñaar ñi.
Muntaxa.
Waaw.
Képp nag.
Nag.
Képp. Waaw.
Suma délégation bi ñëw ñoom Amadou Sall bu Macky Sall ak Ousmane Sonko ak Lat Diop.
Barke Barke Seydina Muhammad. Dara safu ko.
Non, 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 bii moom boo nelawee xoolal complice ngay doon. Bii boo nelawee yo yee bul nelaw sa avenir.
Yow yeew maa ngi yeew. Lii kay wax dëgg neex Yàlla, yeewu naa. Maa ngi soog a yeewu.
Jeex na.
Damay sangu nii rek.
Kon léegi kon léegi Rendez-vous 20 heures.
Jàpp sama waaw.
Léegi man balaa de temps nii dinaa la woo ba xam ci Matar Diop suba teel la wala ci Bakkan Seck wala sa place foo ko bëggee ñu defee ko noonu.
Rendez-vous 20 heures. Waaw, amul Déedéet, yow bàyyil ma defee ko fi ma ko bëggee, fi ma nekkee à l'aise mën a jàkkaarloog yow.
Kon ñu bàyyi loolu, yow nga toppatoo sa bopp.
Bàyyil lépp, mën naa toppatoo sama bopp te incha Allah su ma taalee sama caméra wan leen fi ma nekk du ngeen rus.
Dëgg, kon léegi bàyyee neen la lu léegi sekk ak yow mooy jox ma adresse bi 20 heures ma def délégation. Waa léegi Karbala, ma laaj la, da nga bëgg madame Nandite ñëw ci boppam defante ak yow lu baax, da nga bëgg mu ñëw?
Barkis.
Làkk ko soose, xam nga ne suma jabar ji yaayam soose la.
Man sëriñ bi sama dara du neen.
Yaayam soose la nii. Vingt heures Karbala iba lon nekkoon tool mu faroleti.
Longe kasumay kasumay képp e ngañoŋee e ngañoŋee de e ngañoŋee.
FCC Mu nekkete FCC itama tey nga xam ne ay soose nga amal affaire.
Wallaay e ngañoŋee. Waaw. Barke Seydina, maa ngi ni toog ne kàddu mel ni lu ñu gome.
Dinaa la jox ba si ba ca Gàmbi.
Maa ngi nii. Barke Seydina Muhammad, kon nag maa ngi nii toog te nag xoolal woon say délégation, ku ma woo di nga ma jot incha Allah si kàttanu Yàlla.
Délégation ñaari 4x4 laa lay yónnee, duma la neenal benn yoon ndax doo ko.
Barke Seydina Te Seydina Muhammad.
Waaw, boo bëggee balaa reer bi soo bëggee ma yónnee ko 14 heures xar mi ñëw, boo bëggee ma yónnee ko après xew bi.
Te Cheikh Ahmed damaa bëgg. Waaw. Waal.
Damaa bëgg nag benn surprise, damaa bëgg nga envoyé ma léegi sa benn photo bu rafet, nga envoyé ma ko fii sama WhatsApp ba pare.
Waaw.
Na sa xol sedd, yow pare naa.
Jeex na léegi député moo ëpp vitamine ci safara si noonu def ci soble rek sànni ci xorom.
Parce que instant Safara soble noonu, soble parce que nee ko mu def si moutarde, ma xool ketchup bi bu mu bari nag, parce que damay gis ñu bari di boole dibi ak ketchup, mais ànduñu. Ketchup gi bu mu bari.
Mais xaaral.
Moutarde rek bu
suma doomu ndey, xaaral.
Waaw.
Xaaral nii, dafa mel ni bala may dem see Uba. Ah, buuse day lakk yàpp. Waaw, buuse.
Sama waa ji.
Waaw, man dama ko mere fan yii nag.
Buuse mu baax mi.
Dafa def lu ma naqari, waaye ginnaaw mer jàmm ci topp.
Waaye kooku sama waay la su doon
Bu boobaa tey da ngay wëy yaayam ajaratu Bébé Bass.
Baas ba pare ba xam nga ni sama tim bi nag lu gën a garaaw mooy armée bi lañ tudd. Kon nag maa ngi gis xale yi naan waa armée bi waaj leen, te dama bëgg tey tapotage bi mu àgg 143 000 tapotage. Xale yi dama bëgg waa armée di ma seetaan ba ay 6 heures du matin. Tey nag dama bëgg Sénégal, àdduna, bu kenn doon complice, bu kenn seytaane, bu kenn duggul sa yoon, ñëwal taal sa kii ñëw dugg si.
Mais 188 000 ah tapote.
Million kay laay wax man. Waxuma la 180.
Ah, mille.
Million kay laay wax.
Yow xam nga armée bi rek bu ñëwee Kenn ku ne mën na tapote li nga wax nii.
Ah, mille. Sëriñ Babacar Sy.
Bu ñu la ci safara si ba mu am vitamine.
Barke Seydina Muhammad.
Boole koog yu sedd, délégation bu la ñëw teral moom tey la tey.
Teral barke Alxuraan, kon maa ngi ni toog.
Jeex na kon. Déggoo neen Karbala.
Waaw, yow na sa xol sedd naan tey déggoon nañ, yow na sa xol sedd, kontaan naa.
Jërëjëf, waaw.
Jërëjëf sëñ bi, kontaan naa.
Jaajëf, jaajëf.
Yàlla defal jàmm.
Amin, amin.
Yàlla defal.
Amin. Kookoy Karbala Bongo. Mbir mi neex na ba noppi. Fu mu nekk nii daal, xam ngeen lan la am. Dem leen chargé téléphone yi, lekk, toog xaar 20 heures. Kuñ ko nettali tey nga dee. Da ngeen di dof doflu. 20 heures fii lay xewee. Karbala Cheikh Ahmed mission bi def délégation wàcc ci 4x4 yi, ñu dem terali ko. Àdduna amut solo, jigéen teral. Yal na leen Yàlla may góor yu baax yu leen bëgg, yu xam teraanga, mën teraanga. Yal na ngeen ko am, jombut leen. Jigéen mérito na lu ne. Jërë ngeen jëf. Ma ne waxal leen ma Rox ne maa ngi koy yëgal ne takk naa jabar, def naa ko invité d'honneur. Papaam takk na, am na tànt. Waxal leen ma ko Alaaji Kaliphone, wax leen ko réew mi yëpp. Àdduna amut benn solo. 22 heures, 20 heures, 21 heures, 22 heures, 22 heures Paris. Waaw, Paris 22 heures la fa. Jërë ngeen jëf. Manchester United mu ngi football nag 10 heures. Ñaanal leen ma ñu gagné. Buñ ñu gagné damay ras suma kanam gi, duma leen faale. Ñaan leen Manchester gagné. My best yi, waxal leen ma ko suma takk gi, na leen ko Cheikh Ahmed nee na day takk. Man numéro bi ma amoon mënu ma ko cee jot. Waxal leen ma ko. Message daa ko ba sonn waaye demut. Numéro bu muy laay fee ak privé bi laa ko doon jotee, mënuma ko jot. Yëg leen ne yëgal ko. Waxal leen ma ko, moom nit ku baax la. Séq naag moom teraanga te lépp rafet. My best, wax leen ko loolu. Gabriel Kane ci njëkke yi la bokk. Tey ñu wëy la ba nga doyal ajaratu Gabriel. Jëf. Yow dama laa bëgg kan borom maamu ilimaan yeeg buur yi. Kon ñu dem rendez-vous 20 heures. Ah.